بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu bu baax ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk te ñu bokk ak Sëriñ Tuubaa, te wax dëgg Yàlla ñàkkoon a xam ne ñu ngi fi, moo tax jàdduma nuyu leen, te ñuy ay royukaay ndax yàgg naa leen fa fekk. Waaye nag loo gis nit yor ko rek ci lu baax, bu ko ne ndax danga ko for, danga koy laaj foo ko jëlee, ndax lu baax kenn du ko for. Xam naa di nga dégg ko for jamaa, waaye boo ko déggee balaa nga koy déggaat moom am 100 at.
Dëgg la.
Or it di nga dégg ko for, waaye boo ko déggee ko for balaa koy déggaat dana yàgg, ndax fañ koy denc ak nañ koy amee ak nañ koy dencee ak daraja ji mu am moo tax. Loolu mooy ak baax. Ndegam urus ak jamaa li ñuy dence noonu jox ko cër boobu, astamaak li nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na moo gën àdduna ak alaaxira. Ñoom nag Sëñ Masàmba mooy seen maam, te Sëñ Masàmba mooy Sëñ Tuubaa rek. Looloo tax ñu mel ni ñu mel li Sëñ Fawseyni wax léegi, taalibe gi ñu am foraatuwuñu ko. Kër Sëñ Masàmba nanguwul liggéey ak amuk taalibe moom foraatuwuñu ko fenn. Loolu moom te wa ma shahidna illa bima alimna, ndax wa ma kunna lil ghaybi hafizin. Koo xam ne xamoo ci baatin dara, booy seere seereel loo xam.
Dëgg la.
Li ñu gis mooy Sëñ Masàmba mooy Sëñ Touba. Li tax muy Sëñ Touba waxuñu ne dañ dem dañ koy tëkkale sëñ bi, waxuñu loolu. Dañ ne lenn dara dara yi lenn nekkul ci moom lu dul Sëñ Touba. Sëñ Masàmba xamul ko dul Sëñ Touba, sëñ bi rek la xam. Moo tax ñoom ñoo ngi leen di ñaanal ci barke Sëñ Masàmba, la Sëñ Masàmba yéene woon yëpp ci sëriñ bi, Yàlla na leen suñu borom boole ci ñu ngi koy feeñal ci ñoom. Ndax gis naa niñ taxawee ci daayira bi, te saa bu mu ñëwee gis leen ni ñu nekk. Te seen wayjur Sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa bi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ku ne xam na ne liggéey ak jaamu Yàlla rek la xam, ak amuk taalibe ak fonk lu baax. Kon nag ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax ñoom ñi, di leen jéggalu bu baax a baax, di leen xamal ne ñun de ba faw ñoo doon suñu sëriñ. Ndax Sëñ Musaa Ka dana banu balla axmaarun falla cheikhu anjun wa ahmaduna shamsun anaarat lana Tuuba. Loolu Sëñ Musaa Ka wax, dana banu balla axmaarun, dafa dem rek ci nature bi rek wan ñu Sëñ Tuuba mooy kat ak i mbokkam ak cheikh yi nuñ tëddee, mu wan ñu ko ci jant bi ak weer wi ak bidéew bi. Mu ne banu balla axmaarun, mu ne waa kër ñi bokk ak Sëñ Tuuba ñëpp bokk ci Maam Balla Aïssa ay weer lañu. Fuñ nekk nga xam ko ak nga ñàkk koo xam ay weer lañu. Fan la cheikhu nee na cheikh yi anjumun ñooy biddéew yi. Wa ahmaduna Sëñ Tuuba nag shamsun, nee na mooy jant bi anaarat lanaa Tuuba. Kon nag sëñ bi dafa waxoon ne tamit ci sama biir di ngeen ci gis ay jant, di ngeen ci gis ay weer, di ngeen ci gis ay làmp. Li jaada bi sumuusi wal buduuri wa bil masaabihi ataaba duuri. Sëñ Tuubaa nee na bay awmal qiyaam samay kër day leer, ndax foo ma fekk ay jant ak i biddéew ak i weer ak i làmp laa yor, ñuy leeral diine di gindi nit ñi. Kon ñoo ngi leen di nuyu bu baax ñoom ñooñu, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di siyaare Sëñ Matlabul Fawzeyni mi nga xam ne moom mooy njiitu daayira bi, di ko ñaanal bu baax Yàlla defal ko tawféex, Defal mbooloo mi tawféex ci moom. Ñun ñëpp ñu am tawféexu sëriñ bi. Di ziare magi taalibe yi, ñoom sëñ Matar Sall, sëñ Njaga Ja, ñi fi nekk ñëpp, mënuma lim ñëpp, waaye maa ngi ziare wëllëre yeeg bokk yeeg ñëpp, di leen ziare bu baax a baax ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Te di leen xamal ne wax dëgg Yàlla, saa bu ñëwee, li ñuy jëkk seetlu ci mbooloo mi, moom la sëriñ Tuubaa gën a bëgg ci mbooloo, mooy yar ak teggin. Fépp foo gis yar, gis fa teggin, sëñ Tuubaa nga fa. Koo gis mu am yar ami teggin, sëñ bi soriwul. Koo gis amul yar amul teggin, sëñ bi jegew ko fenn. Sëñ Tuubaa loo ñàkk-ñàkk baatin ci yar ak teggin ngay xamee kum ne ci moom ak kum nekkul ci moom. Kon nag mbooloo mi moom nii ñu def, nga xam ne sax boo fi ñëwee fekk fi yar bu mat sëkk, fekk fi teggin yu mat sëkk, mooy misaal ne rafet nañu njort bu baax a baax baax ci jotaay bi. Di nuyu, di leen siyaare bu baax nag yéen ñëpp, di leen nuyu bu baax, di leen xamal ne rek sànq aaya bi mu ubbee muy Muhammadun Rasulullahi, dafay aaya boo xamante ne bii doy na sëkk waxtaan ci diggante ay jullit, ci diggante ay taalibe. Ndax aaya bi ni mu tàmbalee, kooku ci la lépp aju, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad. Ndax aaya bu jóg rek ne Muhammadun, tudd turam, daal di tudd li muy def, li ko Yàlla yónni, tudd turu ñi mu àndal, wax nu ñu mel. Muhammadun rasulullahi, daal ne walizina maahu, walizina maahu jooju nag ñun ñëpp ci la ñuy dugg. Ba bés pénc ku ko topp yaa ngi ci walizina maahu. Léegi nag suñu borom daal ñu wax nu ñu war a mel. Ca jeexlu ba ngay xam ne ci la lépp ne ajaran aziman la jeexe. Jikko yi ni ñu war a mel ci yéeféer, lu ak lu naqari Yàlla ni ñu ci war a mel, ak lu neex Yàlla ni ñu ci war a mel, ak maanaam sunu kilifa bu nuy xool nu nuy xoolee ak nu war a mel ci sunu bëtu kilifa. Xam nga aaya bi andi na ko. Te kat aaya boobu moo tax aaya bu mat a jàngat la, ndax nee nañu aaya boobu rek moom ngay gis 28 araf yi ci abajad arab yëpp ñëw nañ ci. Am na ñoo xam ne sax bu ñuy jàng ci daara yi moom lañ leen di jàngale firi iji. Am na ñoo xam ne ci aaya boobu képp lañ firi iji. Nga xam ne kon aaya boobu doy na sëkk waxtaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko yónni. Waaye ñi mu àndal, lim jëkk a wax ci ñoom mooy ashiddaau alal kufaar. Ashiddaau alal kufaar nag ñu bare bare dalee na nax ci jamono ji, dañ defe ne mooy yor jaasi di def ay attentat, di rey ay nit, naan da ngay xeex yi yéeféer yi. Ashiddaau alal kufaar mooy nga yor jikko joo xam ne ak melo woo xam ne ak doxin woo xamante ni fii fu mu fekk ak kéefar toxal, ñëpp xam ne li nga yor moo gën li ñuy yor. Xam ndax yéen a ngi dégg li may wax bu baax a baax. Ba noppi lépp lu naqari Yàlla naqari la lool, lu neex Yàlla neex la lool. Te benn koomu àdduna wala wenn melo du tax lu naqari Yàlla neex la. Benn koom wala benn jotaay booy taxaw wala wenn melo wala mbooloo lu mu la wër-wër du tax nga bëgg loo war te bëgg, du tax nga def loo war te def, du tax nga wàcc sa njulli. Loolu mooy ashiddaau alal kufaar. Kon diggante jullit akub yéefar nii ko ñenn ñi jàppee du noonu. Du mbirum reyante xeex, du loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne jihaad ju mag ji jeex na, jihaad ji ci des mooy jihaadu bakkan. Te sëñ Touba ci boppam mi nga xam ne moom dégg alxuraan ci moom la yem. Sëñ Touba dégg alxuraan ci moom la yem. Mënoo gis dégg alxuraan ni ko sëñ Touba dégg ak ni mu ko jëfe ak ni mu ko xame. Sëñ bi dafa ne di noot ay nit ngir ñu dugg ci diine, noot sa bopp ba ku la gis nooteel googu jàpp ko ba mu ñëw fekk la si moo gën. Loolu la sëñ Tuubaa wax. Waaw, noot ay bakkan, nee na ñu dugg ci diine am na lu ko gën. Mooy nga noot sa bakkan ba ku la gis nootu ànd ak yow fekk la ci li nga bëgg. Loolu jafe na de. Yor melo woo xamante ne ak taalib itam noonu la. Du lu ñuy imposer nit, du lu ñuy forcer nit, du lu ñuy wax nit. Da nga koy mel ba ku la gis xam ne nii nga mel yow moo gën ni mu mel. Mu nangul la ko ànd ceeg yow. Wala boog bu ko nanguwul it xam ne yaa ko gën. Xam nga kooku mission la. Loolu mooy ashidaaw alal kufaar. Da ngay doon koo xamante ni kii Fu la yéeféer gis du am jàmm. Sëriñ Abdul Hakim Mbacké am na kilifa bu baax bu ko mas a gis ñu teew ci benn jotaay doon may ab sëy. Doomu maam Abdou Aziz Sy la. Muy xool sëñ Abdou Hakim ba mu yàgg mu ne man gëj naa gis kanamu jullit. Jëmm joo xam ne xar kanam gi rek da nga xam ne jullit la, man gëj naa ko gis. Te këram la jóge, ci ay bokkam la jóge. Mu ne waaye kii moom jullit la moom.
Allahu akbar.
Ndax xar kanam gi mu yor rek nga xam ne dafa mujj dem na ba ci biir, dinaa leen ko leeral, siimeehim fi wujuuhim, dégg nga, siimeehim fi wujuuhim min asari sujud. Ñu bari nag dañ defe ne siimeehim fi wujuuhim min asari sujud mooy wut ndaamaraas la xaw ma wala kër yi di ko xoos fii ba mu def ab kii ngay fu ne nga taxaw fa, ku ne nga wan ko ko, defe ne bu ko defee ñooy jullikat. Te du loolu. Siimeehim fi wujuuhim, sa jëmm mooy bindoo noo xam ne ku la gis respecté Yàlla, xam ne Yàlla dëgg la te lislaam dëgg la. Tey sëñ Touba ñim defar ñëpp ku leen mas a gis, maa ngi fàttaliku sa mbokk mi professeur Bao, mas nañoo ñëw ci kër ga may waxtaanal soxna Ndeye Khady ñoom. Mu may nettali, mu ne ma man sëñ Abdou borom dër bi, bi ma ko jëkkee romb Ndar, may jàngi ànd ak samay mbokk samay xarit ñuy jàngi, ne dama ko romb romb mënumaa dem, te fekk ko mu ngi toog nii. Nee na ma jàdd summi samay dàll nuyu ni sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi ne ma waaye lu tax sa morom yëpp romb ma nuyu ñu ma, yow nga di ma nuyu. Nee na boobu man mënuma xaw ma luy leer, xaw ma luy baatin. Ma ne ko da ngaa rafet lool, dama laa xool nga rafet rek neex ma lool daal, mënumaa dem. Ma ne naa jàdd nuyu la. Mu ne ma ah yow de di nga raw sa morom yëpp. Ba ma xamoon di nga raw sa morom yëpp. Nee na ànd naa ak samay morom it romb bàyyi Serigne Sarr, moom moo ko nettali de, bàyyi Sëñ Bassirou Sarr ca Ndar. Nee na ma dox dox mënumaa dem, ma jàdd nuyu ko, mu waxaat ma loolu. Mu ne ba ma xamoon ne di nga xam ne lii nga def moo gën lu bari. Kon ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëñ Tuubaa bu njëkk, ku leen gis doo mën a dem. Ñëpp laa wax nag, ñu defar ñëpp. Boo gisee ñu bari daan leen topp lool la, dañoo mel ni acier, maanaam Yàlla dafa nekkoon ci ñoom ba nga xam ne buñ la rombee dootoo am jàmm, boo leen joxee loxo dootoo am jàmm, boo leen gisee bëgg a daal di ànd ak ñoom ba faw te dootoo bëgg a tàggoog ñoom. Te xam nga fi mu nekk nii ab jullit, sëñ Modou Moustapha nee na jullit war naa defar boppam ba ku jaxasoog yow dootu la mën a muñ. Loolu yombul de. Waaye koo xam ne kii koo jaxasool mu ngi yàkkamti nga dem, boo demee mu ne diri leen dàll yi. Loolu olof yi naan boo diri dàll yi def nii dootu fi ñëw. Diri leen dàll yi ndax kii moom nanu dimbali rek bu mu fi ñëwee. Ah ab jullit, ah sëñ Cheikh Fall Baye góor daf ma waxoon ne ma njëkk xam nga lan mooy ab taalibe? Ma ne ko déedéet. Mu ne koo xam ne foo jëm ñëpp yàkkamti nga ñëw, boo fa jógee ñu namm la. Mu ne ma lii ñu lay wax yëpp du am murit de, lii ma la wax rek may ak murit. Waaw, yi gars yi wax yëpp naan day naan café yooyu yëpp ginnaaw gi la, yooyu moom dañ ko cee boole nii rek, waaye lay murit dëgg-dëgg du ay day naan café di xonqali bëtëg di kii, yooyu yëpp du loolu, du murit. Dañ Cheikh Fall nee na foo jëm ñëpp yàkkamti nga ñëw, foo jógee ñëpp namm la. Ah xam nga loolu daa am lu koy def. Te dañu war di fàttaliku murit yu jëkk ya nañ meloon. Sëñ Abdoulaye Yakhine Diop, Cheikh Ibra da koo defaroon ba dëkk bu mu dugg ñëpp màbb topp. Maanaam nit ñi daan nañ ko topp 3 fan te duñu xam luñ ko topp. Sëñ Abdoulaye Yakhine, ay nit daan nañ ko topp 3 fan ba mu ne leen yéen foo ma topp, nga ne ko ba nga jaaree dëkk sàngam laa la toppoon. Foo jëm nga ne ko dama xaw ma ci dara, dama laa topp rek. Ndax booba dafa am lu ne ci ñoom, Yàlla ci boppam la nit àttanul. Comme ne ci yow ku la gis du ko mën a muñ. Te loolu moo nekkoon ci murid jëkk yi, moo tax asidaaw alal kufaar. Te tamit sëñ Abdou Baaxi borom dër bi mës na am tubaab bu ko seet si. Melo murid yooyu dafa mat di waxtaan, ndax loolu mooy yoon wi. Ndax mooy li sëñ bi def ñëpp gis ko. Am na bés benn tubaab seet si ko, ba tubaab bi demee mu taw taw ju metti ba gaa yi sax di am lu ñu xalaat ci tubaab bi. Moom sëñ Abdoulaye mun leen loolu du dara, yendu bi ma yendoo ko weddi Yàlla moo ma feebar ne.
Mu ne ko kon de wuti na ñun nga xam ne dañ leen di afalaat ak def ay yëf. Waaye ñun moom dara ay yëfër duñ def dara. Ah, daan ne xam ngeen lu tax mu feebar ma? Dañu yor feebar buy wàlle, fi qulubihim maradun ji Yàlla wax. Feebaram boobu nekk ci xolam bi moom moom a jàpp ni waaye dina deñ. Waaye sëñ bi xoolal murit yooyu nga xam ne buñ dendee ko weddi Yàlla rek tawat. Ah, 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 déet, ñu koy waxu amaat gi am na di am na daa bareetul nag. Sullatun mina lawalin wa xalilun mina laaxirin, Alxuraan na ko wax. Bu dara di soog a jóg dañuy bari lool, bu lu baax di soog a jóg dañuy bari, waaye lu jamono gën a dem ñu gën a néew nag. Xalilun mina laaxirin dañuy gën a néew. Ndax Sëriñ Saliou nee na ni jamono di doxe mooy dafa mel ni ab néeg nga taal ci sondeel lu bari, léeg-léeg nga dugg rek génn benn sondeel, léeg-léeg nga dugg rek génn benn sondeel, nee ba mu des benn, nee na nga dugg génn boobu day lëndëm. Nee na nit ñu baax ñi noonu ñuy demee noonu lay mel ci jamono, day lëndëmal jamono. Ndax déggoo wa ahmaduna shamsun anaarat lana Tuuba, ñoom ay jant lañ fi yoo xam ne dañ fay nekk di leeral suñuy jikko, di ñu delloosi, di ñu mottali, di ñu fàttali. Booba daan nga gis koo xamante ni kii ci làmb lay jëm, ba ngemb di bàkku, ab sëriñam dajeeg moom, muy ponkal moo xam ne mën naa duma 100 nit, sëriñam dajeeg moom xuus ci mbooloo mi dóor ko mu daanu. Te kooku kat ku ko kenn daawu ko ñeme boobu, ndax lu bon lim ko fekk dal ci kawam laa wax di xeex ak moom ci biir nit ñi, ndax lim ko gis mu ngemb di bëri. Waaye léegi sëñ bi moo lay wutal combat. Sëñ Mourou Moustapha Fall am na koo xam ne xam naa turam ndax dafa am njaboot duñ ko wax. Bambey la nekk ci otoom nii rek di waaj jéggi raay bi rek seen mbooloo muy dox, waaye mat na 2 mètre, mbooloo maa ngi ko topp, tama yi dar ko, muy def noo xam ne ni jëm ca làmb ji. Sëñ Mourou Moustapha Fall ni kii du diw, te taalibe bu jëbbul woon ci moom la. Ñu ne ko mooma de, mag ñi ne ko mooma de. Mu ne diwa mel nii, def yaramu ne nii nii ci biir nit ñi nii di dox, daal di wàcc xuus ci mbooloo mi. Bi mu xuusee ci mbooloo mi, bi mu dóoree mbër mi dafa daal ne ko duma daje ak yow mukk, Sëñ Tuubaa teew nga teew. Mu naa ma lu tax nga doon ko seetaan muy def nangam, yow moom tey ngay mujjee def lii. Nga xam ne mbooloo ma dañoo yuuxoo tasaaroo. Mu ne gaa yi na dugg ci oto bi, ponkal yi Baye Fall jàpp ko ñu dugal ko ci oto bi. Keroog ba sëñ Mourou Moustapha Fall demee da ko ne ci biir demal dugg ci ron lal gi fanaan. Waaye ba mu ko dóoree la mu yëg, xam nga ne moo tax ñamul fayu. Ah, waaye mbër ku ko dóor boo àndul ak dara du baax de, du fayoo. Waaye ca ron lal ga Baye Cheikh Tall Gallo moo ko nettali, nee na ma ñoo ànd. Nee na ma ndekete waa ji ba ko sëñ bi dóoree dafa tuur ndox ci ngemb li. Xoola ñooñu lu bon lim leen jaral. Ab sëriñ bu njëkk, maa ngi ñëw ci si même fu jooyim, ndax fi mu nekk nii dañoo war a recentré waat wax ak nit ñi lan mooy ab sëriñ, bu ko defee ñu xam luy ak taalibe. Ab sëriñ bu njëkk fu taalibeem fanaan xam na ko, lu mu fa nekk xam na ko. Bu nekkee ci barab te waru faa ne, dana taal otom fekk ko ba foofu ne ko bu ma la gisati fii. Am na koo xam ne dafa dem, dafa jógee dëkk boobu, dëkk bu siiw Njariñ, daal di ñëw Dakar, dem di liggéey ci benn baar di servi lu ñuy tere. Sëñ Cheikh Fall Baye góor di ko laajte ko, ñu ne ko moom de daa nekk barab sàngam di liggéey. Mu ne lu muy liggéey? Mag ñi naan ko yëfi dongo de, xam naa, xam nga mag ñi dañoo am sutura. Sëñ bi ne luy yëfi dongo? Ñu ne day faraatu. Sëñ bi ne waxuma faraatu, lan lay liggéey? Pour wan la ne kilifa yi dañ daan laaj ci lépp, dara du leen um. Ndax bakkan boo ko joxee nit, bu umpalee dara ci yow rek xamul li nga ko jox. Li ma leen di wax lu leer la de. Mag ñi musuñu nangu loolu.
Ñu ne ko di kër gi diwkat la ne am ko ne ah moom da day jaay sàngara. Sëñ Cheikh Fall ne ah, ñu ne ko waaw. Mu daal di jàpp bés, daal di ñëw ba ci buntu baar ba, daan ne chauffeur bi wàccal wool ma. Waa ji moo ma ko doon nettali Cheikh. Nee na maa ngi yor palaat yi nag def ci yëf yi di servi. Ne benn waaye ñëw ne ma rukk déy ne ma ah Cheikh Ndiaye kaay wuyu si Cheikh Fall. Ma ne ko nga ne lan? Anamu mu ngi ca kër ga. Mu ne mu ngi ci buntu baar bi, nga naan mu ngi ci kër nee na ma keroog sama àdduna xaw naa tukki. Nee ma ne tekk palaat yaag yama doon servi sàngara seeg yëpp. Nee na tablier bi sax summiwu ma ko ndax tiit. Nee na dama ne tëll yem ci moom rek, mu ne ma duggal ci oto bi. Nee na ma dugg ci kanam ak sama tablier, mu ne chauffeur bismillah. Ne oto bi daw ba Thiès, ma ne waaw xanaa sëñ bi ci àllu kaañ na ma bëgg a yóbbu rey ma fa. Ne mu romb Thiès, ma ne xam naa boo demee Njaaréem la ma bëgg a yóbbu. Mu romb Njaaréem. Nee na ma ne Touba de la ma jëmee, ñu romb Touba. Ne dugg ci àll bi, ma ne xam naa daf ma yóbbu ba fenn mu rey ma fa suul ma. Xam naa ñeme na ko fi ñu ko gis. Cheikh nee na oto bi daw ba Saam Fall, waxuma dara de, mu wàcc na ma wàccal, ma wàcc, dama toog ma dem toog. Kon dama leen di wax rek bu njëkk sëriñ li ko taalibe jaral, loolu laa bëgg a wax fii ñëpp xam ko. Ak ab taalibe it li ko sëriñam jaraloon danaa ko wax ba nu xam ñun ñëpp kenn ku ne lee la war. Nee na mu daal di woo jëw ca suba ga, mu woo jëwriñ dongo yi ne man maa ngi fanaan xaw ma ci lu ma ne. Nee na waa baar ba moom xamuñu fan laa dem. Nee na mu daal di may woo jëwriñ dongo yi ne takkal leen ko am néeg, daal di rëdd ab pàkk samp sa néeg bi ne ma sa néeg a nga ne. Nee na ma def fa ayu bés, dégg ñuy tëgg ci biir kër gi. Ma ne waaye lu ñuy tëgg? Sëñ bi takkal na la sa doomu nijaay ci njare ba andi ko. Nee na waxagul ak man ba tey. Nee na sama doomu nijaay jooju ñu may ma ko. Nee mu woo ma nag. Xam naa loolu neexut a wax ci enregistrement nag. Nee ma rëddu dëkk boo ko génnetee ma waaw foofu laay yem. Xam ngeen mën ngeen ko mottali ndax la mu ca teg moom neexut a wax. Ne ko rëddu dëkk bi képp boo ko génnetee te xam nga ma bu ma la ko waxee nga war koo gëm. Bis bu ma déggee ne génn nga tool yi rek, dem ci ginnaaw tool yi rek, yow fa la sa bakkan di yem. Te yow bu ma la ko waxee war nga koo gëm. Kooku toog na bay borom dëkk ba.
Ci ndigal.
Góor guñ daan wax Baye Mbaye Ndiaye wa in yakkaadu. Ñoom lañ ko daan waxee. Fekk mu ngi naan wa in yakkaadu lazina kafaru. Rek la daan wax. Ñun ñu tudde ko Baye Mbaye Ndiaye wa in yakkaadu. Moom it sëñ Cheikh Fall da ko laajte, ñu ne ko day ndëpp, sëñ bi di ndëpp. Ñu ne ko ma nga ànd ak soxna Fat Seck ca Bargny di ndëpp. Sëñ bi ne Mbaye Ndiaye ndëpp, ñu ne waaw, mu ne fan la ñuy ndëpp. Nee na ma ba ma tiimee béjjën yeeg di sotti soow yeeg yooyu gaa yi tëgg. Nee na may xool mbooloo mi seen sëñ Cheikh Fall mu taxaw ci mbooloo mi. Ne keroog lu génn ci man. Xoolal loolu ñooñu leen seen taalibe jar. Nee na sëñ bi nii rek la ma def. Ma ñëw mu dugal ma ci oto moom tam saam la ko la mujjee. Boo ko masaan gis léegi bu ko su masaan jub sëñ bi naan man maa ko def. Man mi jël servikatu sàngara yeeg ndëppkat yeeg yëpp andi leen sama dëkk bi. Yooyu daal la leen daan tooñe. Dégg nga xam ne ab taalibe ab sëriñam du ko gis mu nekk ci lu mu warta ne mu wocc ko ci. Loolu amul woon ci yoon wi, loolu kenn mësu ko ñeme. Danga naan su ma dee def nangam bu ma sëñ bi déggee. Waaye xam nga dem ba ci sëñ bi di ko wax lu bon li ngay def mu la ci ñaan. Loolu léegi la xew bi. Dañ waxante dëgg rek sëñ dëgg kat moo neex Yàlla. Waaw. Bu ko defee nag asidaaw alal kufaar boobu may wax, lépp lu bon kufaar boobu dañ koy firee rek lépp lu jëmul ci Yàlla. Waaye ruhamaa baynahum mooy daayira. Ruhamaa baynahum, da ngeen di yërëmante seen biir. Loolu nag mat na temu waxtaan. Yërëmante seen biir bokk na koo gis naan ndeysaan. Loolu ak caay-caay la rek. Lu dal nit nga naan ndeysaan. Yow ne ko baax la ndeysaan taalibe la. Waxuñu loolu.
Déedéet.
Dañoo bëgg maanaam yërmande ñu koy jëfe.
Kenn ku ci nekk la nga jàpp ne bëggoo mu dal la mukk, bu ñu vérifier sa xol bëggoo mu dal kenn. Te baaraam képp bu méttee nit, maanaam mu méttee la ni mu ko méttee, te balaa nga am jàmm dafa sedd. Man dégg naa koo xam da doon def ak cant. Ah, cant ga ñu fay joxe soow, ndeke soow ma dañ ni ñu ko woyale baaxul. Nit ñi di waccoo ko defi yëf. Am mbokk mu ko dégg naan ñëw daa bëgg ay cant trop, da ngay xool loolu. Te mbokk ma kat te kilifa la naan ah ñëw bëgg cant lool moom itamit, da ngay xool loolu. Te moom loolu waroon koo naqari bu baax a baax. Kon yërmande jooju ñuy wax moo waral daayira xam nga li ñu ànd ni raxma lañ bëgg. Mawadda wa raxma lañ bëgg mu nekk ci xolu ku nekk ci ñun. Moo tax mu ne ruhamaa baynahum, baynahum la ci seen diggante. Ñun dañoo war a yërmante. Waxuma ne ku nekk naan ndeysaan ndeysaan, waxuma yooyu. Olof daa defe ne bu ne ndeysaan rek yërëm na la. Yërmande taxawaay la. Kenn ku ci ne noonu ngay taxawee sa morom. Mu ne taraahum rukkaan sujjadan. Loolu mooy jaamu Yàlla gi. Nga wan na ñu ni ñuy àndee rukkaan sujjadan, moo tax mu àndi julli rek misaale ko jaamu Yàlla yi. Daal di wax ne buñ ci jógee nag, ginnaaw ba ñu melee noonu ci lu bon ak mel noonu seen diggante, dañuy taxaw temm ci leen Yàlla sant ñu di ko def. Waaye nag foo leen fekk ginnaaw jaamu Yàlla gi am na leneen nag. Moo waral ñuy joxe addiya, moo waral ñuy siyaare, moo waral ñuy dem daayira. Yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwanan. Foo leen fekk ñu ngi sàkku ngëneelu Yàlla ak ngërëmam. Loolu andi ak taalibe la. Benn xale daf maa wax ci France ne ma, maanaam xam nga ñoom foofu lañu yaroo, xale bu ndaw. Ñu mu ne ma maanaam doon murit moom ban njëriñ la am, ginnaaw xës nga doon jullit kay jeex na. Ma ne ko boo doon a jullit ba noppi, taraahum rukkaan sujjadan, yaa ngi def li Yàlla sant ba noppi. Waaye nag daa am neneen nooy sàkku ngërëmal Yàlla ak ngëneelam. Loolu tax ñu doon murit. Ngërëmal Yàlla. Ah, wala kay gaa yi na leer de. Ndax gaa yi da ngay gis koo xam daana déedéet, boo xasee di jaamu Yàlla di kii doy doy na doy na. Déedéet. Yabtaxuuna fadlan minallaahi wa ridwaanan mooy ak murit. Moom la ñuy tuddee ak taalibe. Lépp loo xam ne dalay may nga am ci ngëneelu Yàlla yi ak lu lay may nga am ci nga am ngërëmal Yàlla. Loolu nga nekk. Mu soog a ne nag siimaahum fi wujuuhihim, daal di andi la ma waxoon ci sëñ Abdou Hakim min asari sujud. Kon jaamu Yàlla gi dafa war a am jeexital ci sa jëmm. Mu ne tam bu la sëriñ bi gisee xam nga lu muy nur, ka zar'in axraja shat'ahu fa azarahu fastaxlasa fastawa ala suuqihi. Nee na baykat bu taxaw ci toolam, ab murit noonu la war a mel de, bu ko sëriñam séenee rek na mel ni baykat bu ñëw ci toolam fekk yëpp focc, lépp nangu. Noonu muy jàkkaarloog tool bi, noonu muy bëgge. Nee na murit bu ne war ngaa góorgóorlu ba bu la sa sëriñ gisee noonu la la war a gisee. Ah, murit yombul de. Yombul de. Moo tax sëñ Moussa Ka, sëñ Bay Jaxate naan la yombay ka wax ne man am murit laa te doo am murit. Ok, loolu moo yomb. Waaw, murit dëgg yombul. La yombay ka wax ne man am murit laa te doo am murit. Ah, waaw. Moo tax sa kilifa war na fu mu la gisee rek mel ni baykat bu gis tool bu nangu. Noonu muy kontaane. Moo tax mu ne fastaxlasa fastawa ala suuqihi yu'jibu zuraa. Baykat bi lay wax noonu dafa yéemu ci ni tool bi mel. Li yaxisa bihimul kufaara. Loolu nag mooy tax képp ku gëmul li nga nekk ba fu mu la gisee torox. Ndax day xam ne yow mi yaa ngi ci lu baax. Mu soog a andi pay gi ne wa'ada Allahu lazina amanu wa amilu salihat minhum maxfiratan wa ajran aziman. Ñaar yooyu la jullit di sàkku. Maxfiratan wa ajran aziman. Jéggalu Yàlla ak pay gu rëy. Kon nag Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñun ñëpp Yàlla nañ góorgóorlu ci loolu. Sax ci noonu ko Alxuraan waxee rek. Xam naa ne guddi na. Dañ doon leeral aaya boobu mooy ak murid. Aaya boobu mooy ak lislaam. Mooy lépp, mooy ab sëriñ, mooy ab taalibe. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal maxfiratan wa ajran aziman. Barke Sëñ Tuubaa. Barke Sëñ Cheikh Mati Lay bi nga xam ne moom mooy Sëñ Tuubaa tey, Sëñ Moustapha, sëñ ak sëñ Fallou ak sa, Yàlla na la Yàlla gën a jàppale ci xasida yi, barke uruuf yi. Ginnaaw borom moo ne anwaar la ak asraar.
Ak barakaat. Yooyu rek a ci ne, nee na ñett yooyu rek a nekk sama mbind. Leer, barke, mbóot. Waaw, sëñ bi nee na yooyu rek a nekk sama mbind, leer ak barke ak mbóot. Ay mbóot rek ak i leer rek ak i barakaat. Bés bu set nga gis koo xam te ni kii ni muy doxe ci barke xaside yi, da nga xam ne xaside yi bu barke.
Dëgg la.
Sëñ Amsatu mat na ci misaal. Defe naa ku xool sëñ Amsa di nga xam ne xasida moo am barke. Dama ko joxe misaal rek, du moom rek, dama ko joxe noonu ngir comme ñu bare ko xam. Dégg nga, am na ñoo xam ne tam boo jaxasoo ak ñoom, ku mel ni sëñ Abibu mu sëñ Fallu, di nga xam ne xasida moo bari mbóot. Ndax ñoom dañ ciy def di ci dindi, te ci lañ tàmbalee, ci lañ yem. Kon barke ak leer ak mbóot, sëñ bi nee na moo nekk ci xasida. Kon nag ku ci nekk yow yaa ngi ci li gën. Da ngay fexe nag ba yooyu ñu gis ko ci yow rek. Yàlla nañu sama borom dimbali. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax, ndax sëñ Matar Sall mi bu ma ñëwee Londres fii moom moo tax. Lu baax bu ko nit defee bu ko fàtte mukk. Ndax ba muy sàkk pour ma ñëw fi, sonnoon na ci lool ngir bëggoon ma ñëw fi. Mook sëñ Ndiaga Dia mi. Waaw, sëñ Moustapha Ndiaye boobu moo fi nekk, waaw, moo taxoon loolu.
Baye Fall, soo Ndiaye Baye Fall.
Waaw.
Ca Canada wallaay.
Kan ba nekk Canada, Yàlla na ko sama borom yokk moom.
Amiin, amiin.
Waaw, mu wóor leen ne tamit fii ñu nekk nii, yéen ñëpp ku ci nekk yéen ñi nga am, muy sëñ Fawzeyni ak sëñ Assane Diakhaté mi ma nekk këram, yéen ñëpp ku ci nekk am nga yéene li sa morom di def nga def. Waaye yàlla na leen sëñ bi dimbali te jàppale leen ci loolu rek. Yàlla na xol yëpp nekk benn. Sama borom mi nga xam ne mooy raxas, yàlla na raxas xol yëpp ba mu set. Gis ngeen nag, ma xamal leen benn mbir ci daayira. Gis nga fi ne ni bu ñu raxasee xol yëpp ba mu set nii, giñ naa ci sëñ Touba, bu ngeen fi bokkee daje, ku fi duggaale soxla jarul mu koy wax.
Dëgg la.
Billaahi wallaahi. Li may gis may waat bëri ñu man moom xam naa. Loolu rek laa ñemee waat ne ay xol yu set fu daje. Gis nga ku fa andi soxla jarul nga koy wax kenn. Boo duggee ci mbooloo booy génn muy faj. Ñun amoon nañ daayira boo xam ne sëñ Abdou Lahad nu tudde woon man ja saalikin. Ci laa gëj a dégg tur woowu.
Man
Man ja saalikin lañu sëñ Abdou Lahad tudde woon. Waaye booba daf noo branché ba waagu ñaay lañ nekkoon. Sunu njiit Cheikh Diagne, yàlla na ko Yàlla yërëm, danaa wax naan bés bu fi nit amee soxla jóg taxaw fii wax ko, ñun ñëpp ñu ñaan ci, mu dem ñëw ne fajuwul, nañ bàyyi daayira bi te xam ne liggéeyal nañ sëñ.
Dëgg la.
Loolu lañ daan wax. Nan ko ba te xam ne am na lu man.
Dëgg la.
Waaw, daan na ponkal yi toll ni yaakaar sëñ Tuubaa, benn soxla képp nan la ko nit di waxe seen biir te du faju.
Dëgg la de.
Mujj gi sax mu ne léegi dootuñu def noonu. Ku fi amati soxla na ko wax, kenn jóg walanteeru ko, ñu xool foo toll ci sëñ Tuubaa.
Waaw, dëgg la, waaw, waaw.
Da nga daan toog fee ci cat la fee sëñ Fallu ak saa toog ne ah man kat suba dañ maa woo barab sàngam, te kat bu ma demee boo tuddee nangam nangam. Nga gis ku jóg ne la suba di nga ma fekkaat fii, kenn du la téye, buñ la téye ma bàyyi sëñ bi. Noonu lañ daan def. Mujj gi suñ daayira boobu nit ñi dañu daan seetaan si, tuddee ñu daayira dof yi. Am na ñoo xam ne dañ daan ñëw di xool ni ñuy def, taxaw wër ñu nii di seetaan.
Dëgg la.
Ñu mel ni ay dof.
Dëgg la Diop.
Waaw. Ndax booba li ko defoon mooy suñu xol yi moo nekkoon benn ba nga xam ne amuñu sikki sàkk ci ne kenn ku ne mënal nga sa morom loo mënul sa bopp.
Dëgg la.
Waaw.
Sigi Diop.
Waaw. Waaw, daayira boobu daanañ joxe addiya, di joxe addiya, di joxe addiya ba mu yàgg. Jëwriñ ji ne maanaam léegi ginnaaw li ci poos yi jeex na, si fulli leen poos yi. Naa ne ku ne da ngay def nii, def nii say poos, wëlbati ba mu wóor ne dencoo dara say poos, mu ne joxe leen yére yi. Am na benn bés guddi goo xam ne gi barke sëñ Tuubaa li ma leen di wax, ñun ñëpp dañoo jël suñu yére def yaramu neen toog. Mu ne suba dinaa ko jaay Kolobaan jox ko sëñ Tuubaa, def ko ci daayira bi.
Waaw.
Nga xam ne am na sama waa joo xam ne bi mu ñëwee këram ak suwet maam, waa këram dañ doon jooy, dafa ne dafa dox ci diggante bi. Man loo def ni Lamine suwet maam yi nag, mu ne dañ ne ku ne joxe sa yére ma sumee.
Waaw.
Waaw, dañ daan àgg ci loolu, waaye booba lu nu wax ci daayira bi mu nekk.
Sikkuwut.
Waaw, moo tax nag mbooloom sëñ Tuubaa mu ànd te déggale seeni xol. Lu ñu bëgg mu am.
Dëgg la.
Du taxaw, jarul dem ci sëñ bi. Jarul ab sëriñ ñëw ngeen di ko ñaan loo. Wóor na Yàlla looloo gën a gaaw loo gis. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali.
Amiin waay.
Barke sëñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.